Maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Man Adja Ñaaña Kane laa tudd, di deuxième adjointe au maire, mairie commune Thiès Nord, nekk femme mareyeur fii ci marché Sam. Ah, li ma mën a wax nag ci élection yi mooy gagné nañu, gagné def nañ ko ba pare. Dañuy ñaan sunu boroom mu yeggale nu ca, ndax li tax ma wax ka ki nga xamante ni mooy kilifa yi nga xamante ni ñoo boole seen doole di président Macky Sall ànd ak président Idrissa fii ci Kees. Président Macky Sall xam ni président Idrissa borom xam-xam la, cadre la, mu ni kii kat su ma ko xëccee indi ko ci sama wet, fi ma bëgg Sénégal egga fa, Yàlla dana ko fa eggale. Moo tàllal ka loxo. Ba mu ko tàllalee, xoolul intérêt boppam, dafa xool intérêt sénégalais yi, mu ñëw wuy si ka. Mu nekk loo xamante ni nag xaw ma kan, waaye noonu waa Thiès waay yi dañu koy rafetlu ba pare di ci ànd 100%. Di ñaan nag, di ñaan Yàlla sunu borom mi dara jaaxalul, dara tawu ko. Élection yi nga xamante ni fan yu néew moo ci des, yal na Yàlla dogal nu gañe ko si jàmm ak salaam. Commencé nañ ko ci bisimilah, yal nañ ko yeggale ci alhamdulilah. Ci bu soobee Yàlla, maa jàkkaarloo di wax ak yéen, dinañu ko gañe ndax liggéey nañu ko. Di leen gërëm, di leen sant, wa salaam. Ñetti yoon la dañuy wote: ville, wote commune, ñetti communes yi, nord, est, ouest. Nga walbatiku nga wote conseil département. Loolu mooy wote bi. Ci biir wote bi itam, bulletin baa ngi nii, anam marron bees moom la waa Benno Bokk Yaakaar di joŋante le 23 janvier bu ci Yàlla àndee. Bii la ñuy joŋante ñaari kilifa yi nga xamante ni ñoo boole seen loxo, boole seen doole. Xaw ma fan lan dul amee ndam da, waaye waa Thiès bokkuñu ci. Bu soobee Yàlla ak yeneen taba, ñetti commune yépp, ville, nord, conseil départemental, ñoom ñépp dinañu booloo le 23 janvier, incha Allah dinañu teg ndam li ci loxo sunu ñaari kilifa yooyu. Yàlla nañ ko fekke, amin. Man école Maam Cheikh Ibra Fall mooy sama centre de vote, foofu lay wotee. Maa nekk, Cheikh Gaye mooy coordinateur bi, man maay coordinatrice bi. Man madame la maire Adja Ñaaña Kane, liggéey naa ko, mokk na kulub, man ak équipe bi ma ko bokkal, mokk na, nooy na nepp, incha Allah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu képp koo xam ni di nga déglu vidéo bi, di nga ko seetaan. Ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen masawu coono, di leen baalu àq ci dérangement bi campagne électorale bi ñu def ak coono yi ak musique bi ñu jaar ci buntu kër yi ak képp kuñ ci déranger. Ñoo xam ni campagne électorale rek moo ko waral. Dañuy jug nag pour dagaan baatu askan wi. Dagaan baatu askan wi mooy dañoo jublu ci élection yoo xam ne mooy élection yoo xam ni ñooñu ñoo leen toogal ci gox-goxaan yi. Moo waraloon ñun ñu jug. Ñun nag ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Coalition Benno Bokk Yaakaar mooy coalition boo xam ni Macky Sall njiitum réew mi moo ko jiite, ànd ji ak borom Thiès. Bu ñu nee borom Thiès nag, xel yëpp da dem ci Idrissa Seck, mooy borom Thiès. Borom réew mi nag moo jël Thiès dénk ko borom Thiès. Bi mu ko dénkee borom Thiès, borom Thiès daal di tànn ci biir partem ñett ñi nga xam ne ñoom la gën a wóolu. Boo demee ci commune nord muy fi ñu bokk, te ñun ñu bokk ci centre de vote Cheikh Ibrahima Fall, te incha Allah dinañ ko gagné à 80% ci fan yi ñuy génn dox waxtaan ak waa dëkk bi, diisoo ak ñoom, jaayante ak ñoom, nammanti ko ak ñoom. Xam nañ ni Thiès yëpp seen xol dafa des ci Idrissa Seck, ànd ci ak président Macky Sall. Beneen bi ci des li ñuy wax mooy di woo suñu mbokk ndaw yëpp ñu génn 8 heures dem vote ji, sécuriser les centres de vote, plus particulièrement école Mame Cheikh Ibrahima Fall, mooy xam ne centre de vote bi nga xam ni centre de vote témoin la. Koo ko gañe, gañe nga Thiès. 19 bureau de vote moo fa ne. Ñun ñii nag ñoo fa nekk, ànd ak suñu coordonnateur Cheikh Gaye ak Mama Ñaaña Kane, moom mi nga xam ne moom mooy ni Idrissa nekkee borom Thiès, moom noonu la nekkee borom Médina Fall. Moom Médina Fall moom yaakaar naa ni depuis Bi Idrissa Seck commencé laaj baatu askan ba léegi, maire Ñaaña Kan moo ko fa teewal. Mi ngi koy gagné chaque année, mu gagné ko ci ak gagné bu rafet. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gagné ko ci gagné bu rafet, te incha Allah gagné nañu ko ba pare. Bu ñu génnee ci dëkk bi, li ñu gis waa dëkk bi, li ñu doy ak li ñu wax ci suuf ak li ñu wax ci kaw ñëpp rek mooy ñun gagné nañ ko, incha Allah ñu ko gagné. Fi may continuer sama kaddu mooy borom dëkk bi ñi mu fi teg. Boo demee commune nord, mi ngi fa teg xale bu yaru, xale bu respectueux, koo xam ne ku ko saaga du fayu, ku ko xas du fayu, nit ku yiw, nit ku teggi ne, nekk doomu Médina Fall, juddoo Médina Fall, ci taatu école Mame Cheikh Ibrahima Fall, jàngee foofu. Kon kooku su gañoon école ba, kan moo koy gañee? Kon nag ñu ngi woon ndaw ñëpp ñëw jàppale Lamine Diallo mu gañe école boobu. Boo demee commune est, mi ngi fa teg kuñ naan Sayer Mangane. Sayer Mangane nekk koo xam ne ci biir parti Réew mi la bokk, nekk jàngalekat bu man métier, muy moom nit ku yaru, nit ku maandu, nit ku teggi ne, nit ku tey. Boo demee ci Thiès Est, bu ñu teg fa sunu mama Binta Bass, koo xam ne jàngalekat la moom it, kuy taxaw jigéen ñi, ànd jigéen ñi, kooku mooy candidature jigéen ñi. Ñun ñëpp moom fa teewal ñu mama Ñaaña Kan. Ku ci nekk moo ngaa nekk maire, mais kooku moom moo teewal waa parti Réew mi yëpp ci commune boobu. Kon boo gisee loolu, nga xool borom réew mi li muy def da koo xam, dafa xam ni nit ñi soxla nañu. Te boo xool ñetti commune yëpp ay jàngalekat la fa teg. Kon jox na cër jàngale, kon jox na kër dëkk bi, kon jox na cër Thiès. Kon ñu ñaan ñëpp ñu ànd ak moom bañ ko rusloo nam naan gañee, ñu delluwaat gañe ko. Di ñaan nag opposition, pouvoir, niñ ko campagne ci njekk ak tey, ci njekk ak teraanga, ñëpp dem génn wote ci jàmm ak salaam. Bu ñu paree, ñoo moom Thiès, ñoo moom dëkk bi, ñoo moom Médina Fall. Ñun ñëpp ñu àndaat benn bokk ndey, benn bokk baay, te xam ne Thiès am na particularité yoo xam ne dëkk boo dem amoo fa. Groupe muy Allo Président, muy 100% Thiès, muy dëkk bi, opposition ak pouvoir ñu ne ci groupe bi. Noonu ñu fa nekkee, nañ ko wote ci jàmm salaam, bu yet jug, bu saaga jug, bu xeex jug, ñu wote ci jàmm. Beneen bi ci des nag, ñu wax nit ñi nan la ñuy wotee. Thiès dafa am particularité boo xam ne moom rek moo ko am ak Tëngéej, mooy commune ville yoo xam ni dañuy wote ñetti yoon. Feneen foo dem commune la ak département, ba mu des Thiès ak Tëngéej. Nan la ñuy wotee? Boo dikkee, dinañ tegale xob yi ñetti rang. Rang bu njëkk bi commune bi la. Même boo ko xamul, dikkal ba ci président bureau de vote bi, nga ne ko: "Ana bulletin yi nga xam ne kuy voté commune fa la nekk?" Mun la: "Bulletin yaa ngi nii." Nga tànn, bu dee zone nord, nga tànn 14 yi. Boo tànnee 14 yi nag, na nga jël bii teg ko ci kaw. Soo ko tegee ci kaw, bu dee ba ci biir urne bi, nga ubbi enveloppe bi, jël bulletin bi nii nga koy lemee. Da ngay lem nii ba mu àgg, nga lemaat nii ba mu àgg. Soo bu ubbee enveloppe bi, doo ko collé, da nga koy dugal ci biir, jël langetu enveloppe bi, braaye ko ci biir, sol ko ci biir. Bul tufli, bul tooyal, bul lem. Noonu nga koy téye. Boo dikkee ba ci kees bi, nga tàbbal. Dikkat ne ko: "Anam bi ku bëgg a wote ville, foo jëlee bulletin?" Mun la fi nga koy jëlee. Nga tànnaat 14, juróom-benn sax lay doon. Boo tànnee juróom-benn yi, nga duggaat ci biir, jëlaat Benno Bokk Yaakaar bi. Boobu boo ko wotee, yaa ngi wotee sunu mag Yankhoba Diattara, mu yoral ñu ville bi, xam ne yàgg na fa, def na fa ay résultats. Nga lemaat ko nii ba mu lemaat, defaat noonu ci enveloppe bi, dikkaat ci kees tabal. Nga ne ko: "Man kat département bi laa bëgg a wotee." Fekk fa ku daan Siré Dia. Boo dikkee nga tànnaat. Boo tànnaatee yëpp ba mu ñekkaat, nga lemaat ko muy. Boo dikkee nga dugaat ci kees gi. Benno Bokk Yaakaar am ndam, ñu gañe gars yi à 80 %, taxawu dëkk bi, defar dëkk bi, ànd ak waa dëkk bi ba beneen yoon. Wasalaam.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di présenté wu. Maa ngi tudd Cheikh Gueye, di coordonnateur des jeunes de la commune de Thiès Nord du parti Rewmi, président commission jeunesse et sport ci commune Thiès Nord, di coordonnateur comité électoral Mame Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne tey moo leen recevoir tey, di def un bilan à mi-parcours ci bi ñu démarré campagne bi ak léegi. Di ci profité ci occasion bi di gërëm askanu commune Thiès Nord, particulièrement population Médina Fall, ci accueil chaleureux yi ñu doon réserver bépp bu ñuy déplacé di seeti responsable ak investi yi, wane ni épousé nañu vraiment coalition Benno Bokk Yaakaar. Li am solo nag mooy d'abord lan moo làqatu ci ginnaaw vote bi nga xam tey jii moom moo ñuy xaar. Thiès dafa toog ay ati at, lu ëpp 10 at ak lu topp ci nekk ci opposition, am difficulté yu bari yu Thiès di traversé. Yàlla def président Idrissa Seck ak président Macky Sall, Yàlla boolewaat ñaari mag ak rak yoo xam ne seen démb lépp a rafetoon, réeroo doxoon seen diggante, Yàlla boolewaat leen, jubale leen, ñu ànd liggéey ngir njariñu Sénégal. Ñu am yéene defar dëkk bi, tabb fi ay nit, jiital leen, nañ ànd ak ñoom liggéey. Ñu ànd ci loolu, am yéene bu élection yi jàllee ak jàmm, bañ gañe ko ci jàmm, Thiès reprendre chantier yi nga xam ni moo fi nekkoon taxaw depuis 2004, mais doomi Thiès yi, ndawi Thiès yi am ci lu ñu mën a jàpp, jigéen ñi mën a am ay financement, parce que keneen koo fi manti votel te mu ñëw amul appui état, mënu fi def réalisation bu am solo. Ndax xam nañ ni Sénégal Ni ñu tëggee acte 3 de la décentralisation, mairie yi li ñuy man lu ci ëpp ci fonctionnement la jëm, doo mën a def réalisation bu tax nit ñi di wax. Te suñu ànd ak président Macky Sall matagul 2 at, diggante boobaak léegi gis nañ dëkk bi chantier yi bari ñu ngi démarré. Am na ci ay tali yoo xam te ñu ngi koy commencé bénéficier fii Thiès, te yooyu su amee, c'est grâce à son appui, jaarale ko ci li ñuy wax pour le projet PACASEN. Kon loolu su Yàlla defee tey jii mu commencé matérialiser wu, day baax ñu wax ko nit ñi ñu xam, parce que riirandoo bi bari na lool, waaye dañu yaakaar ni mairie caaxaan yoru ko, parce que dafa am lu am solo lu ñuy xaar, te ñun dañoo yéene dëkk bi avancé dox. Loolu nag su Yàlla defee tey ñu am li nga xam ne am nañ ko ci population bi ci wuy suñu, war nañ ci gërëm en premier suñu yaay ji ñu àndal, nga xam ni ku ne bëggoon na koo am ci sa équipe, moom mu ñëw ànd ak président Idrissa Seck, lu ne fekk ko fi nag mu muñ ko xaar ko. Dinañ ko sant di ko gërëm ci taxawaayam, mais di ko ñaanal gudd fan, Yàlla may ko mu fekk lépp ci sagom. Di ñaanal toute l'équipe de l'école Cheikh Ibrahima Fall, di ko jaarale ci ñi nga xam ne ñu ngi ci liste yi, les investis, parce que nag crème bi ñu investir Medina Fall, mënuñu faa investir ñu leen gën. Tey bu ñu waxee ci suñu frère Maodo Dieng mi wax léegi, nga xam mooy doomu fa Mamadou Dieng, nga xam ni teraanga bu ne séq na ko ak waa Madina Fall, Yàlla def mu jiitu ñi amoon yéene ci baayam, occasion ngi nii pour ñu war koo mën a delloo njukkal li muy Maodo. Ma Anta Badiane, nga xam ni tey avec yi nekk biir Madina Fall yem ci installé, buñ leen sa dindi woon ya fay des du bari, mu ñëw ànd ak ñun ci liste bi te ñàkkul fayda. Xam nañ ko ci juddoom, ci comportement, mu ñëw ànd ci liste bi. Kooku xam ngeen ni ñàkkul fayda, mais daa xam li xew moo tax mu ñëw ci lii ànd ci liggéey. Suñu frère Ousmane Ban, ñu koy wax Mr Ban, muy un éminent, un brillant professeur d'anglais, ñëpp respecté ko, naw ko ci taxawaayam ak fullaam ak faydaam, mu nekk ku am njëriñ ci askan bi, donte xale la. Kooku tey mu ngay former ay xale yoo xam tey ji ëllëg war nañoo mën a compter si ñoom pour avancer dëkk bi. Kooku bu nekkee ci liste bi war nañ ko mën a votel. Man mii di wax ak yow di doomu quartier bi, Cheikh Gueye, ñun ciment lañu la ñuy wax benn yoon dañuy toy ba ñu nekkee ci président Idrissa Seck ba léegi, gëm-gëmuñu ci bàyyi, te ngëm-ngëm googu ba tey jii tey la gën a yokk. Ñu tàllal loxo nag suñuy frère, suñuy papa, suñuy yaay, xam ne ñu ñooñu yar, xam ne ni ñàkk ñu fayda. Lii ñu ne yaakaar lañ ci am, yaakaar googu lañ bëgg ñu may ñu ñu mën ko matérialiser. Ñi nga xam ne aussi ñeneen ñu ngi ci liste yi yaatu na, ñooñu rek laa si jukki ngir ñu mën a tuddaale ñëpp, di wax ni suñu xel dal na, parce que fépp fu ñu dem nit ñi wan nañ ni ñu fii mooy coalition bu baax bi. Te li ci am solo mooy ñii nga xam ne ñoom lañ àndal, muy jigéen ñi ci nga xam ne ki ca jiitu teew ci tey bokk ci investi yi, muy suñu yaay Mati Ndiaye mii nga xam ni au delà de ça dañoo séq ay relations particulières, muy yaay ci man, nekkaat aussi yaayu ndaw ñi ci centre de vote, comme ni maire Ñaaña nekkee moom chapeauté ñëpp. Moom it ñu koy ñaanal lii ñu sumb, Yàlla may ñu ñu àggale ko ci suñu sago. En tout cas daal suñu xel dal na, parce que nag dañu wow mënta weesu koŋ, te ñi ñu àndal séq nañu ak waa Madina Fall teraanga. Maire Ñaaña mi, ñun fu ñu dem bala ngaa tàmbali ñoom ñooy njëkk a jóg ni Adja Ñaaña lu mu ne ñu nekk ca, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ndax du wërsëgam fekkewu ko, jotam fekkewu ko, wéram fekkewu ko. Mu ngi nii daa bàyyi rendez-vous fii ba Italie waroon a dem, mais dañu bala maa dem élection locale daa jàll, ndax lan yéen bi ñu am ngir mën koo jëriñ askanu Medina Fall. Élection yi lañ gën a yaakaar ci ni war na koo mën a maye. Donc man bala maa dem tal leneen, nañ fexe ba loolu Yàlla may ñu ci ndam. Donc muy sas bu mu sasoo, waaye na ko wóor ni moom wéetu ci, danañ ci ànd ak moom, nañ ci daal ànd, Yàlla may ñu ndam, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.